Salaamaaleykum yéen ñi ñuy teewlu ci Kaolack Info TV, dal leen ak jàmm ci ëttu xabaar yi. Dañu koy tàmbaleeg mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr, moom moomee nga xamante ni sax moo di njiital Pastef, fas nañu ko déglu nag ndiki le 6 avril bi ñu dëgmal. Buñ sukkandikoo sax ci kàddu yi nga xamante ni jot nañu ko ci moom mi nga xam ne démb am na ab vidéo live bi mu doon def, nee na rek fas na rek dem wuy ji, waaye tamit di woowaat ñi nga xamante ni ñoo di ay militant am ngir rek ñu daal di ànd ak dal lépp rek ngir mu daal di dem wuy ji juge bi ngir ñu daal koy déglu jëm ci li nga xam ne moo di fond dossier boobee dox ci digganteem ak ki nga xamante ni sax moom moo di kooke di Adji Sarr. Ci mbiri société la ñuy wax ak li nga xamante ni moo di jafe-jafe askan wi fii ci dëkku Mbose Kumba jigéen bi muy mel ne nag ginnaaw 2 fan biñ tëjee marché bi daat koy set setal, bi mel ne nag dem nañu xool situation ba, waaye jamono ji nag donte ne sax ñi ngi bég ci li nga xamante ni moo di set setal boobule, waaye nag ak ndox yoo xamante ne mi ngi génnee ci canal yi nag daal nay sonal lool ñi nga xamante ne ñoo di jaaykat yi nekk foofee ca marché central bu Kaolack. Ñooñee sax taalal nañ leen suñu micro, nañ leen teewlu.
Ndox mi moom daf ñoo sonal, ndax ndox mi rigole yu fatt yi la moo indi ndox mi. Rigole yi lañ war a fottal ñi, bu ko defee ndox mi mën a dem. Waaye ndox mi moom sonal nañu torop, ndax buñ ko defee nii ba pare it, bu subaa mu jógewaat biir marché fees dell.
Teer laa fi jaay, fii mooy sama taabal, waaye su ma xëyee damay am problème sax pour lal. Waaw, ndox mi moom war nañu cee dimbale ci lu baax a baax a baax a baax a baax. Mbalit mi moom, wax dëgg Yàlla, fu mu ne nii baax na moom, ndax am nañ ay poubelle, am nañ fu ñuy tuur, mais ndox mi mooy suñ problème.
Waaw, ndox mi moom lenn rek moo ko waral, parce que mën naa ne fii moom lenn rek mooy problème bi, mooy fii lañ war a bàyyi di ko def dépôt quoi. Fii mënu doon dépôt mbalit, mënu koo doon. Su nekkee maanaam yow xam nga lu jaadu, war nga xam ne maanaam fii warul doon dépôt mbalit, parce que ñoom suñ naree jël mbalit mi di ko gaare fii, xam nga li ma la di ko jóor fii, mbalit mi am na nu muy bëree, après day daw.
Waaw, 2 fan yi ñu tëj marché bi gaa yàqal ñu liggéey, yàqaluñu, parce que nit fooy liggéeyee fu ne war naa mën a set, war naa mën a set, te set dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ku la dimbale ci set ku ne jàppale na la. Foofu moom amul benn problème. Gaa dina métti ci borom kër yi nag, waaye nag amul problème, set moom da cee bokk ci liggéey bi. Waaw, problème bi yëpp nag ndox mi moom moo ci des. Marché bi moom set na tubaarkàlla, waaye ndox mi daal moom gêné nañu moom, balaa ñoo jaay day métti lool.
Am na ñoo xam ne maanaam ñoom duñ ci gis ne maanaam sax ñoom seen intérêt la ñuy xool quoi. Après dañ koy xëpp ci kaw kibéer yi. Kibéer yi ngay gis nii di nga xam nga tur yi dafa ngand. Léegi tur yi maanaam mbali mi day am luy daw di dugg. Léegi ne ci ginnaaw ne ay saaku la, ay lépp ciy dugg daal, suuf seeg mbali mi. Mais loolu man dama gis ne dépôt bi suñ ko fi arrêté woon, maanaam di ko def ci poubelle yi, lii dootul am quoi, parce que liñ fi génne yëpp looloo koy waral.
Autorité yi nañ ubbi canal yi. Bu ñu ubbee canal yi, wàqi ko ba mu set, ndox duutu fi taa. Ñun daan ndox mi sonal nañu. Waaw, borom magasin yi mënuñoo jaay, ndax client bu gis ndox mi doo dugg ci magasin bi. Loolu yëpp a ngi ci, waaw.
Waaw, yàqatu bi moom bëri na, pour liggéey ko du yomb, mais nañ ñu jàppale, ndox mi sonal nañu torop, parce que heure bi ñuy dund rek dafa métti. Waxuma laa nag ñu toog bëgg a jaay duñ gis client. Instant bi da nga toog ba 1 heure, 2 heures, client du ñëw. Fekk ndox mi wàññeekuwut, client yi duñ dugg.
Dañuy desandi ba tey ci jafe-jafe askanu Kaolack mi mel ne nag ci route nationale bi nga xamante ni moo nekk ci station Baba Gueye jàpp fa nga xamante ne moo di ci centre ville bi nag, ab pax mu mag a mag moo fa nekk, waaye tamit di génne ay ndox yu salte, ba tax na nag daal di jural ay jafe-jafe dem bi ak dikk bi. Ña nga xamante ni sax ñoo yor Jakarta yi, ñoom ñooñu nag di ci di indi ay kaddu di wax ne rek ñi ngi naqarlu li ni mel, tey woo bu baax ñi nga xamante ni nii ñoo di nag autorités yi ngir ñu jël ci ay dogal ngir daal di mën a saafara li ni mel gannaaw ay jëye balaa ay jëye di ci am. Dañ ciy teewlu reportage bu Adja Assou Samba.
File ci lew na tali bi li di route nationale bi am ay yàqu-yàqu yu doy waar. Mu mel ni waxtu bu nekk daañ nemmeeku kàmb yay gën di gasu, ndox may gën di ball. Lu ni mel dem bay jural ay gàq-gàq oto yi li di fa jaar. Si noonu ñu amal fa ab doxantu. Dawalkatu jakarta yi la ñu fa fekk xam ne ni bés bu set ay accident daañ ko fi nemmeeku. Ñoom ñoo ñey dellu di ñaax kilifa yi ngir ñu jug ci lii bala muy jur leneen.
Man fii laay kal guddi gi, mais luñ fiy gis daal doy na waar trop. Léeg-léeg bis ñëw fii de, bis yi dañuy jaar fii sax dañuy pant pant boo xamante yow mi sax da ngay tiit fi nga toog. Barke Alxuraan, demu ci ay 16 heures rek am nag ñaari oto yi laalante fii, kii trois oto kañ, benn taximan ak car Ndiaga Ndiaye ak genn camion. Camion bi sax Yàllaa ci def jàmm, mais dafa naroon a daanu sax. Fii daal luñ fiy gis daal doy na waar trop trop trop.
En tant que route nationale mooy loolu, depuis bu mu paanee mooy loolu ba léegi dañuy liggéey si dëkk bi lu am sens loo xamante ni lii moo ko gën a sens quoi. Dañuy liggéey nii gisoo oto yu bëri chaque jour ñu panne
Waa jile moom xamale ni dañu sonn lool ci li ñuy dund, te président Macky Sall daf ci war a def ay jéego ngir saafaraal jàngoro yi, ndax kat kopparu mairie bi le àttanul lii.
Macky Sall jaar na fi, dañoo bëgg mu dimbale ñu, mu defaral ñu lii. Dañu ko defaral. Chaque jour accident yi bëri nañ fi, guddeeg bëccëg oto yi fii la ñuy ngiroo, duñ dem. Ba oto démb rek moo si mujj, ba oto la ñu oo mu ñëw di ko lenge, circulation bi di bloqué wu. Lii ñun dañ ko jooyoo jooy ba xamatul lekk lañ mën a def. Ñun sonn nañ, dañu dimbale te Yàlla tax. Waaw, nañu dimbale ko te Yàlla tax. Ñun loolu lañ bëgg ko, nañu dimbale. Sonn nañ parce que lii nii chaque jour camion yi paan fi, ay camion ñoo leen ñëw di leen lenge, te lii mooy route nationale bi. Bu toll ni route nationale bi mel nii, Magal Porokhane fii la ko fekk, ñi siy dugg di génn chaque jour ñu ut ay suñuy xeer di ko sëkk. Ñun sonn nañ, lii dañaa bëgg mu changé. Ñun sonn nañ ci lii. Serigne Mboup lii nii, lii Serigne Mboup mënu ko defar, Serigne Mboup mënul defar lii, budget Kaolack mënul defar lii. Kon état moo ci war a mën a teg loxo lii ñu defar ko.
Góor gi la it dellu moom di wax ne que ginnaaw ba route nationale bi le moo jëm fépp ci sous région bi, kon autorité yi dañ ci war a xar seen tànk tubéy ba saafaraal mbir mi le, lu ko mooy mën na jur musiba naaru laay.
Waaye fii moom, wax dëgg Yàlla, war nañ cee jàpp, taxaw ci liggéey ko, liggéey ko, ndax fii route centrale la. Fii ngay jaar dem Tambacounda, fii ngay jaar dem Guinée, fii ngay jaar dem Mali, fii ngay jaar dem Gambie. Kon normalement fii war a baax. Ah, te ñëpp état bi ñoom ñëpp xam nañ ko, xam nañ ko de, gis nañ ko de. Ñëpp pompier fi jaar, préfet fi jaar, maire banque fi jaar. Waaye fii war nañ ko defar liggéey bu baax, ndax ñun ñoo bokk dëkk, ñun ñoo bokk. Waaw, fii daal ñu doon ne ñu ko liggéey liggéey baax. Ah, suñu bopp su ko yàq tamit, suñu bopp la ko yàqal, ndax accident yi bëri na. Ñu ñaan mooy ndox mu bon la, ndoxum sobe la. Boo jàppoo ba teel sa poche bu la laalee ci jàpp. Kon war nañ cee taxaw, taxaw, waaw, taxaw, taxaw.
Mu mel ni que kii dugg ak kuy génn file ci dëkkub Mbossé Kumba jigéen wile ci route nationale bii ngay daldi aw, ba tax ña ñi le di fa xëy nakarlu nañ loolu melokaanuk tali bile, dellu di woo kilifa yi ngir ñu indi ci ay saafara nu mu gën a gaawee. Ci noonu jëm nañu jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo di waa ONAS ñi lee ñuy joxoño baaraamu tuuma, waaye mujjul daldee yemb.
Jërëjëf Adja Astou, dañuy jóge foofee dem ca fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Mbadakhoune ak nag village yi nga xamante ni nag tabaxuk campus bu USSène bi daal na leen impacté. Mais nag boobaak léegi ca atum 2018 la woon, ndax nag lu tolloog 300 hectares ci seen i suuf lañ daal di jël ngir fas yéene tabax faculté bu ni mel. Boobaak léegi nag ndàmpuñ leen. Ñoom ñooy nga xamante ni sax ñooy collectif bi lëkkale village yi nga xamante ni dañ leen impacté nag, daan nañuy naqarlu li ni mel. Ñoom ñooñu sax di ci joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di autorités yi. Kenn ci ñoom di El Hadj Touré daan na ci addu, nañu ko teewlu ginnaaw bi nga xamante ni sax nekkoon na invité de la rédaction bu Kaolack Info TV.
Pourquoi ma mën a xew xew fii amul kenn ku ci yëy yàbbi? Ça veut dire que donc il y a des non-dits. Moi, je me demande au finish, est-ce qu'il y a pas des complices dans cette affaire? Il y a des complices, parce que mënuma imaginer 300 hectares ak université boo xam ne ça va être à vie. À vie lañ la koy jëlal. Terrain yooyu ñu bàyyi la noonu nga dem comme ça. Loolu fan la am? On est dans quel pays?
Mais ñoom waxuñu woon ne dañ leen di jox ndàmpaay. Waxuñ ko woon ne dañ leen di jox ndàmpaay.
Mosuma ko dégg, parce que balaa ñu lay ndàmp sax dañ ñëw ne la sëñ bi ma lii laa soxla. Mais dañ xëy rek indi seen i borne, commencé borner, je sais pas avec cadastre ou bien des gens qui tirent là fu xam fu ñu jógee seen origine, ñëw andi seen plan teg pour liggéey. Mais loolu gaa li ñuy defal reex na, mais yëgul ak borom. Boo yëgul ak borom ba pare nga ne ko nag principe yii lañ ko bëgg a def, ëllëg lii ak lii mooy xew. Te ku ne xam ne université buy taxaw y a création d'emploi. Alors est-ce que waxtaan nañ ci parents yi? Mais non, c'est faux, mosuñ ci wax ak kenn. Le recteur a été reçu ici par le maire. Il avoue que elle du moins mu ne bon moom yoonam newul ci site beeg nangam nangam. Mais non, buñ ne université te ne yaa ci njiit, lépp la cay tenant ak aboutissant war nga ko xam. Donc je me dis que y a des choses yoo xamante ne mu ngi fii te des choses vont exploser et ça va être en leur défaveur. En leur défaveur mooy lan? Réew mi réewu droit la. Képp ku ci luubal danañ la teg ci yoon, danañ ko jaayanteeg yow. Dama jàpp na seen i suuf bàyyi ñoo fa new, que muy maire bi, que muy président du conseil départemental, que muy gouverneur, que muy préfet, seen tool yi bàyyi moo fa newul. Eux, ils reçoivent des dictées rek. Donc ñooñu mënuñoo gunge kenn. Te pourtant nag loolu moo waroon am, parce que su ma la falee pour nga toogal ma fi, mais c'est le maire qui représente le président de la République au niveau local. Comment se fait-il que mënuma jot ci président bi, mais mënuma jot ci moom, mënuma accompagner?
Donc je dis qu'il y a des choses qui nous ne disent pas. Vraiment, lii moom mooy situation désolante bi nga xamante ne moo fa nekk.
Alors Ñaata village ni moom la impacté?
Et le combat. Il y a environ instant yi cinq villages.
Jërëjëf, mu nekkoon kàddu yi ki nga xam ne moo di El Hadj Touré, bokk ci collectif des villages impactés par l'université du Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Ay kàddoom sax nag moom mooy ndar képp xaaj bu njëkk bi. Dañuy jàll ci ñaareelu xaaj bi, daal koy tàmbalee ci li nga xamante ni moom moo di wàllum tàggat yaram. Tàggat yaram, équipe nationale bu Sénégal daal di perte ñaari place ci classement FIFA ci diwaanu àdduna bi. Mu mel ne nag Sénégal daal di am li ni mel ginnaaw bi nga xamante ni am na benn défaite ak tamit benn victoire boo xamante ni ci diggam ak Égypte la. Mais nag Sénégal jamono ji daal nay nekk ci 20e place mondiale bi. Ci fàttali sax, ñoom équipe nationale bi ñi ngi nekkoon ci 18e place. Waaye nag ci diwaanu Afrique, jàppale ne Sénégal mi ngi wëy ba tey di nekk leader, ndax nag rek moom moo nekk ca bopp classement bi ba léegi di ko jiite ba tey. Tamit rek ci lu soxal li nga xam ne moo di qualification bu équipe nationale ci jëm ci mondial bi war a am ci diwaanu Qatar. Mais nag waa FIFA daan nañuy génn ab lettre sax li ni mel ngir daal di nag félicité bu baax a baax équipe nationale bu Sénégal. Waaye tamit lettre boobee ñi ngi ko jarale ci fi nga xamante ni moo di Fédération sénégalaise bu football, te ki ko jiite di ki nga xamante ni moo di maître Augustin Senghor. Li la sax lañ leen indiloon tey ci li nga xam ne moo di xibaar yi fii ci Kaolack Info TV. Cant ak ngërëm ñee leen ci teelu bi, cant ak ngërëm ñeel équipe rédaction bi nga xam ne ñoo mool xibaar yi ba mu gën a mën a yemb, cant ak ngërëm tamit daal di ñeel équipe technique bi. Di leen jox dig daje ba léegi ak jàmm, incha Allah.